Xaadim.
Waaw.
Ñu ngi jëm nag le 7 août.
Waaw.
Ah, diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 amoon na fi, ñu tàngalaat ceeb bi, combat bi amaat. Combat bi yow tey boo ko doon jàngat, kan mooy favori d'abord si combat bi?
Non, mënul am favori.
Lu tax? Mais Balla moo daanoon Gris nag moom.
Non, décision par arbitre.
Waaw.
Kenn mënu ci jox nit favori. Nit ki ngay jox favori mooy ki bëri woon mu daanaat, mu daan ko. Jël bu leer nañ. Mais décision par arbitre kenn sa ginnaaw.
Bi ngay bëreeg Yékini, kan moo nekkoon favori? Da ngeen njëkkoon bëre, ngeen bërewaat.
Bi ñu njëkkee bëri.
Waaw.
Moom la, man maa nekkoon favori.
Waaw.
Suñu combat bu njëkk.
Waaw.
Mais bi ñuy mujj waat bëri.
Waaw.
Moom moo nekkoon favori ndax moo nekkoon champion bi.
Waaw.
Am titre bu mu yor. Yaa ngi dégg, moo koy xëcc.
Lu koy xëcc.
Mais kii nag bokkul.
Kii bokkul.
Ñi ñaar dañoo bëre woon bëre bu metti.
Waaw.
La xew ñëpp gis nañ ko. Mais dama leen yërëm sax dès maintenant.
Maa ngi leen di yërëm.
Xam nga lu tax ma yërëm leen?
Loolu leen tax.
Ñaanu ma ko Yàlla. Mais dama wax rek, analyse ay joxe.
Waaw.
Gris Bordeaux bu daanoo fan la jëm?
Ah, man de xam.
Balla Gaye mi signé 4 combats. Ñàkk benn bi, mu dese ko 3, bu ñàkkee bii ci contre Gris Bordeaux. Lan lay wax ay supporters?
Ah, loolu de dina ma jaaxal.
Kon combat bi, ku yaakaar ni day yomb, da ngay nax sa bopp. Te Gris mi ma gis, gëm na ni bu combat bi doon suba suba mu daan Balla, ndax ñeme na ko.
Gris daa ñeme Balla.
Daf ko ñeme quoi, trop.
Lu tax mu ñeme ko? Est-ce que ñemewul musiba am?
Waaw, xam nga nag Gris moom. Chaque jour benn kii bi rek, fii la ma waa Fass di jàppe, fii lañ may bàyyi, waa Médina fii lañ may jàppe, fii lañ may bàyyi. Waxoon na ko contre Modou Lo, mu ñëw karapi am fa.
Waaw.
Waxoon na ko fii tamit encore la ñëw. Contre Balla lay xew xew ko la, contre Balla 9h la ñëw ci làmb ji. Yéen a ngi koy rappelé.
Waaw, 9h suba.
Waaw, 9h ci suba la fi ñëw.
Combat bi ñu sifflé 21h.
21h nga ñëw, 9h ci guddi. Kon nga xam ne Gris, sportif bi mi ngi ci moom.
Waaw.
Maanaam physique sportif. Loolu gisaguma mbër mu ko mës a def. 9h ci suba 21h ñu doog a soufflé sa combat.
ba 21h. Dëgg la.
Kon kooku ak lépp fa bëre encore.
Waaw.
Kon nga xool xam ni kooku am na hygiène de vie.
Waaw.
Loolu bu ci dolliwaatee leneen. Ñëw ci Balla ak Balla mii ni ma ko gisee, Balla mii ni ma ko gisee. Dafa jël décision pour xeex ak Gris.
Balla daa jël décision pour xeex ak Gris.
Mais na moytu nag cong ma.
Kan moo si war a moytu cong mi?
Waaw, Balla.
Na moytu song Gris.
Cong ma, waaw. Non, non, Gris na moytu Gris jël tànkam. Ndax Gris loolu mëne na ko trop. Boo xoolee ko Kenn rek laa mas a gis mu daan Gris ba toog ci dënd bi, muy Eumeu Sène.
Rañaan bi.
À part loolu, wax ma kan la.
Gisaguma ko de.
Waaw, kon nga xam ne Gris c'est un champion. Daanu champion rek lañ koy daan, ay quatre appuis, ay wet.
Léegi Gris la moo ko mën a may ndam si combat bi? Tey boo ko doon digal tey, la moo ko mën a ndey?
Mu bàyyi bakkanam mbaaw. Ñëw na Balla daan maag kumaree laa yemale, wàcc toog ci tànkam xeex ak Balla. Su ko defee dina am bunt.
Bunt.
Waaw, xeex bu saxee.
Waaw.
Bu ko defee dina am bunt, waaye bu ñëwee di cappaacoli, su ko Balla jàppee rek làmb ji jeex. Ndax Balla tamit wax dëgg Yàlla technicien la. Mais bu leen fàtte tamit Gris mën naa bëri. Ndax ku daan Antoine Bakhoum, foofu rek doy na.
Dëgg la.
Daan Bombardier. Di nga xam ni champion hors pair la. Mais combat bi tey, ñoom ñaar yëpp baccalauréat la ñuy passé.
Waaw.
Combat bu metti la. Bu difficile ci ñaari mbër yi. Ku ci juum rek ñàkk combat bi, te boo ñàkkee combat bi da ngay dugg ci saako ya sax, waxuma saako ya sax.
Waaw.
Mais ci ginnaaw saako ya nga jëm.
Ginnaaw saako.
Su maanaam Gris Bordeaux.
Defet arrangé wul Gris.
Avant arrangé wul Gris. Non, Gris dafa am tardement ci làmb. Ba mu nekkee tigre de troisième tigre de Fass ba léegi.
Waaw.
La bëgg ci làmb dëgg amagu. Tey nag Yàlla ubbiwaat la bunt. Nga bëreeg Balla, ñu mu jox décision par arbitre. Yàlla wootalaat la ko ba joxaat la Balla. Tey fii ngay wane ni waa Fass dañ laa war a jàpp wala dañ laa war a bàyyi.
Dëgg la.
Seede Yàlla. Man bi ma Zallo daanee, ñu bëri Caaroy mu daan ma, ñu bëriwaat Ebamar mu daan ma. Troisième combat dama ne barki sëñ Fallou Mbacké, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Dëgg la.
Mais ba arbitre ne fër, damaa dox ci koom, xeex ak moom, daw jàpp ko daan.
Dëgg la.
Demande nañ bay doxaat suñu combat mu bañ. Mais lamb nag moo toll foofu ci diggante Gris ak Balla Gaye.
Balla lan moo ko mënaan may ndam si combat bi tey boo ko doon xelal?
Balla ni mu bëree bi passé, dara baaxu ci.
Waaw. Dara baaxu si.
Waaw, dafa asaaloo boppam. Ndax Gris moo nekkul sax en calcul déggantaan.
Waaw.
Mais Balla bu doon xeex, da doon sóobu ci Gris. Te am na mu doon demee, bu ko Gris rappeloon ñaari tànk yi rek day am dara.
Day am dara.
Mais heureusement boobu Balla am na dara lu mu liggéey. Mais combat bi ma gis nag, Balla tukkiwu ci, demul fenn.
Waaw. Waaw.
Ci la ñuy xam ne nag Balla, ndax école bi jig na ko wala jigu ci combat bi lañ koy xamee.
Waaw.
En tout cas maa ngi ñaan daal ñoom ñaar ñëpp, Yàlla defal leen jàmm.
Waaw. Waaw.
Defal ko promoteur bi, suñu père Gaston.
Waaw.
Kenn bañ a manqué. Bala set, ndax des na dans 3 semaines la. Kon ñëw na ba pare.
Ñëw na ba pare.
Li ci des bëreetul.
Yow gis nga ñaari mbër yi?
Gis naa leen.
Ñu ngi si forme.
Gis naa leen, ñoo ñu ngi ci forme.
Balla mu ngi si forme.
Mi ngi ci forme quoi. Balla moom ni ma ko gisee.
Waaw.
État bi.
Waaw.
Boo xamul da nga naan dafa wàññi poids.
Waaw.
Mais Balla mi ngi ci état.
Balla mu ngi si état.
Waaw, Balla mi ngi ci état. Te gëm naa ni état bi mu wàññi ji, boo xamee da nga naan Balla dafa wàññi état.
Waaw.
Mais wàññiwul.
C'est que kii ba rek moo wàññeeku tuuti.
Masse bi.
Mais li ma gis mooy Balla dafa fas yéene Gris bëre seeg Gris.
Waaw.
Gis nga làmb ji.
Ah.
War bu méttee ngi ci diggante Gris ak Balla. Ku ci jéewul en calcul.
Waaw.
Dootoo sax déglu sax ay émission làmb sax dootoo ko dégluoti.
Forme Gris gis nga ko Gris?
Forme Gris gis naa ko, mais dégg gis naa ko mu xaw a am biir tuuti.
Mu xaw a biir.
Mais xam nga biir.
Waaw.
Ñu bëri dañ koy juwaat.
Waaw.
Am na biir yoo xamante ni doole la.
Waaw.
Am na biir yoo xam ne doole. Mais biiru Gris bii ma gis doole la.
Biir bi nga amoon yow kon yëg ni biiru lan la woon?
Non, loolu ku ne xam na ni Iba Kane.
Ah, man kay xaw ma.
Ay mbir la rek, xam nga loolu yow am na benn jour sax ma nekk Joal nga di ma woo.
Waaw.
Yaa ngi koy rappelé wu.
Ah.
Boobu xam nga. Boobu metti woon na trop.
Da nga doon faj biir bi foofu?
Boobu waaw, boobu dama doon faj samay tànk ak affaire yooyu, mais xam nga làmb nag.
Waaw.
Dafa.
Mais yow lan lañ la waxoon si biir boobu, lan la?
Xam nga man làmb.
Waaw.
Dama ci xam lu bëri.
Waaw.
Moo tax Iba booy caaro yi dañu am loo xamante ni sax xamuñu ko.
Léegi loo ñu mën a wax si biir boobu, lan la woon?
Non, ngelaw la woon rek bañ lay def.
Ah, ngelaw la woon.
Sànni, waaw. Te loolu Yàlla mooy tudd. Destin la boo xamante ni day war a jaar ci yow. Tey bu ci jaarul woon, tey amaana li ñuy toog ni maag yow di interview du fi am.
Dëgg la.
Da ngay ñëw ñu ne la fii la Khadim Ndiaye mbër dëkkoon.
Waaw.
Mais comme loolu am na ba jàll.
Waaw.
Nañ ko sant Yàlla te xam ni Yàlla ko tuddee woon noonu quoi. Xam nga àdduna moom looy def rek na doon lu rafet.
Arbitre sifflé, Gris dem agressé ne day agressé ji Balla.
Balla waaw kay, man su ma doon Gris.
Ah.
Su ma ko indee. Bu arbitre ne fër. Toogal say tànk. Lewaatoog moom ñaari yoon.
Waaw.
Dafa balancement de bras.
Waaw.
Ba mu mat 2 secondes wala 3 secondes.
Waaw.
Rek piston yi ñëw.
Piston yi ñëw.
Waaw.
Da ko war a agressé daal.
Balla boo ko dóoree day fayu. Balla boo koy dóor muy fayu. Boo ko dóoree muy fayu nga jiwaat la moom lamb ji jeex. Damaa xamul nag, damaa xamul ndax bu ko songee.
Waaw.
Damaa xamul ndax dina lam fay fekk nag laa xamul. Ndax Balla bii ma gis tamit. Jóge ci bër Bombardier barki dem boo Njaay.
Waaw.
Am na xar bu rëy bu mu war a fay waa fayal waa Géejawaay. Yaakaar naa ni du ñëw Gris Bordeaux di ko téye. Moo tax combat bi danger la ci ñoom ñaar ñëpp. Balla mi ku xam-xam ni borom jom la. Xam nga.
Waaw.
Loo ko bañ bañ di nga xam ni Balla mi c'est un grand champion. Te bañkat la. Te Balla boo gisee sax waxam bëreetul. Waxam.
Waaw.
Waxam bëreetul. Li tax waxam bëreetul mooy xam na li koy xaar.
Dëgg la.
Dégg naa mu ne dafa am bor bu mu ameel waa Géejawaay te dama leen ko war a fay.
Waaw.
Kon nag yaakaar naa ne kuy jàpp jaan doo faale jiit.
Troisième tigre de Fass nag moom tamit soxla na de.
Ah, jigu ko de. Troisième tigre de Fass moom jigu ko. Ba mu ko dalee wax ba léegi moom. Wax dëgg Yàlla jigu ko, ñu ngi koy ñaanal nag combat bi moom Balla.
Waaw.
Yàlla nañ ci dem ak jàmm ñoom ñaar. Kenn bañ a wéri.
Waaw.
Yàlla yóbbu leen ci, yóbbu ci promoteur bi, yóbbu ci amateur yëpp. Mais combat bu garaaw la, combat bu garaaw la Balla. Waa Guédiawaye tëdd suñu nelaw ba yàndoor. Mais nag Gris di nga xam ne nag wax dëgg Yàlla.
Waaw.
C'est un bagarreur. Ku gis xeex bi mu xeex ak Eumeu Sène.
Waaw.
Xam nga. Moo tax ñu ne Eumeu Sène c'est un grand champion. Moom rek moo fi daan mbër yi gënoon a danger. Laaj ma muy kan?
Waxal.
Bombardier.
Waaw.
Lac de Guiers. Gris Bordeaux. Kon nga xam ni c'est un grand champion.
C'est un grand Daan Balla Gaye ñaari yoon.
Moom Eumeu Sène. Nañ waxante dëgg rek. Waaw, daan Balla Gaye ñaar kooku. Nañ ko nangul ak champion. Du question far wala dara. Mais dafa mën a bëre. Ba pare pratiquer lamb ba pare bu bëree mu neex, su bàkkoo mu neex.
Mais am na benn combat boo xam ne foog ma laaj la ko. Ama Baldé Modou Lô yàgg na yàgg na. Combat boobu kuy sa favori mosuñu dégg nga wax si.
Xam nga combat boobu, li tax mënuma ci wax.
Waaw.
Mooy combat bu dem ba ay brigade recherche am ci yoon.
Brigade?
Recherche.
Waaw.
Abdou Bakhoum laa dégg sa kii.
Waaw.
Mu ne Dañ ko auditionné.
dañ ko auditionné.
Mais kon lamb jooju.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla Iba lu ci nit di mën a wax. Lu dul promoteur bi ak manager yi.
Waaw.
Ak mbër yi ko seq.
Waaw.
Ñoo war a mën a génn leeral. Man nag ci ñi ma yor nii.
Waaw.
Su fekkoon demee ne nii.
Waaw.
Barki Sëñ Tuubaa siru ba lay jéem a génne. Ne ko dajji ci télé bi ñëpp yëg ni xam ne lii moo xew. Xam nga.
Waaw.
Ndax Modou Lo Ama. Gis nañ Modou Lo mi ngi entraîné.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Dem na États-Unis.
Waaw. Mi ngi entraîné.
Waaw.
Mais ba léegi kenn déggul ni Modou Lo am na lettre de guérison.
Waaw.
Xam nga. Loolu doo ci mën a prononcé wu.
Doo si mën prononcé.
Ama jàpp na ni Modou Lo da koo ragal. Modou Lo jàpp na ni bu doon suba suba mu daan Ama.
Waaw.
Kon promoteur bi moo war a génne létt nit ñi.
Waaw.
War a mu firi leen muy Luc Nicolaï.
Luc Nicolaï.
Déggatuma sax mu wax ci.
Waxatu si de.
Xam nga. Déggatuma sax mu wax ci. Yow koroog laa gis rek. Abdou Bakhoum.
Waaw.
Moom Modou Lo maa ngi dégg ñu ngi sànnante ay trac.
Waaw.
Modou Lo naan Ama Abdou Bakhoum Yàlla toppewu ko dara. Kii naa ko ñun wanag wanag lañ.
War ak lañ sàgg na ko ne gis nañ ko. Xam nga yooyu. Loolu c'est pas méchant. Maanaam ñi ñuy waxante. Loolu mooy làmb. Mën nañu waxante mais kenn du saaga kenn.
Déedéet.
Xam nga man yooyu daf may neex. Comme ni Modou Lo di wax jékki ne Abdou Bakhoum Yàlla topp koro maa ngi ko gis rek ci combat bi passé. Xam nga.
Ngeen toog yéen ñaar sa waay la.
Maa ngi koy toog ne ko Abdou Bakhoum. Waaw, Modou Lo nee na Yàlla topp la mën a dégg bàyyi ko man mais ñun wan ak lañ sàgganoo ko rek gis nañ ko. Xam nga ñoom ñaar loolu dafa loolu mooy àdduna.
Loolu mooy àdduna.
Te combat boobu, wax dëgg Yàlla dama yërëm Ama Baldé. Di wax tamit entre parenthèse. Ama Baldé suñu doom la, suñu frère la. Gaston baayam la. Ak lu mën a xew seen diggante. Ama ak lu mën a xew seen diggante. Demal toog ak sa père Gaston. Ngeen waxtaan.
Ngeen waxtaan.
Xam nga lu mën a xew tamit. Gaston ak mbër yi muy kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Dëgg la.
Gaston. Ama sa doom la.
Dëgg la.
Bul tontooti. Xam nga ndax sa doom. Koo xamante ni yow sa doom sax a ko mag. Kon kooku te ngay bàyyam. Mu soxla la, yow nga soxla ko. Médiation dafa war a am foofu.
Dëgg la.
Xam nga te Ama xale bu yaru la. Erreur day am. Dama bëgg rek Ama mu xam ne Gaston baayam la. Gaston xam ne yow Ama sa doom la. Ngeen muñalante. Ngeen jàppante. Mais pas ku nekk di génn di wax, ku nekk di génn di wax. Ndax xale su génnee wax, mag génn tontu ko. Xale ba day génnaat. Te yow Gaston, yow ñun ñëpp suñu baay nga, yaay suñu njaboot. Promoteur yëpp yaa ci mag.
Dëgg la.
Yaay seen baay. Joxe bon exemple bu làmb egsee fii. Sa loxo ci la bokk. Ak loxo Pape Abdou Fall. Ak loxo Aline Petit Mbaye.
Dëgg la.
Xam nga Action 2000. Di ko ñaanal jàmm. Taalibe Sëñ Babacar boobu.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Dellu siwaat ko ci jàmm.
Amiin, amiin.
Xam nga lii mooy àdduna. Àdduna dama bëgg rek ñuy médiation. Mën nañu taxaw nag bu ko ba amee ku ne wax lu ne. Fëgg sa dënn. Mais pas saagante.
Pas saagante.
Pas ni xew ci géopolitique bi. Bu xewee ci làmb rek, violence amaat.
Dëgg la.
Ndax ku nekk war ngaa taxaw ne eh diw. Billaahi yow bu ma la jàppee bu arbitre soufflé moo tere ma dal sa kaw. Yooyu yëpp xeetu làmb la yu neexal. Mais maa ngi ñaan daal diggante Ama ak Gaston. Yàlla na ci Yàlla xëpp ndox mu sedd.
Amiin, amiin.
Ama doomam la. Gaston baayam la, te Gaston nit ku baax la tamit. Wax dëgg Yàlla.
Ah, te pour terminer, lan ngay ban kàddu ngay sànni Lirou Diane, sa copain?
Waa Liiru. Xam nga dafa dof. Xam nga ndax xam ngeen ko wala xamu leen ko, dafa defoon soog ca raw dëkk Booru Ndar.
Waa raw, waa booru Ndar.
Def daalo comment.
Dugg na, mos na dugg daal comment.
Dans le coma 15 jours la nelaw. Biñ ko yeewoo dana ndax làmb ji, bi ñu yeewoo dana ndax làmb ji commencé na. Te boobu mu ngi ci hôpitalu rawul boobu Ndar boobu.
Waaw, ah raw.
Fekk Lac de Guiers moo fa waroon a bëri. Ci la ñoom mama gaañu ndeysaan ak ñoom Aliou Seye, Yàlla leen Yàlla yërëm.
Amiin.
Te xaar leen àjjana. Gis ngeen li ñu ko gisoon. Bopp bi mook bopp kanaaraayam. Fi ne boo ko wangee. Gis nga suñu combat bi amoon fële Ndar.
Ndar.
Noonu fële dëkku Aly Ngouille Ndiaye bi. Jolof sama dëkk bi. Dama ko wang ci bopp rek. Mu yàbbi protestant bi ndax loolu boo yëngalee bopp bi. Neer yuur gi. Dañ ko bloqué def ci perméable. Moo tax fi ne boo koy wang, attention de ku koy mbëkk muy dee. Liiru sax xanaa mu ne CNG waruñu ko jox licence. Bopp kinaara la yor, boo koy wang muy am problème. Kooku nag moo tax li muy wax yëpp. Nit ñi naan Xaadim Liiru Jaana ngay wax nangam, loolu du ma métti.
Bopp kanaara daal la yor.
Sama frère la. Sama lépp la. Dégg nga nee na man damay tux lu bon. Damay naan lu bon. Mais man geesaguma. Wax dëgg Yàlla geesaguma. Te lii ma ko wax. Ci combat Sa Thiès, Reug Reug. Bis buñ ci yóbboo. Bis buñ ci Yàlla yóbboo ak jàmm. Bañ daje stade. Bari Reug Reug tuus. Dongali. Sa Thiès dongali. Billaahi dinañ xam ne doom dina neex ndeyam.
Dëgg la.
Man waxantuuma de. Combat bi damay ñaan ci kattanu Yàlla ak sama turandoo. Te lu ma ko mës a ñaan mu defal ma ko. Ci barke Xaadimu Rasuul mi mu tuddee. Ci barke liggéeyu ndeyu Reug Reug ak barke baayam. Yàlla na daan Sa Thiès jël bu set wicc bu amul benn werante. Ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Ci barke Tabaski bi ñu jógee. Ci barke Arafat bi ñu jógee. Ci barke am na ñu nekk ba Makk. Oo ma téléphone ay ujaaj ne ma Xaadim ñu ngi nii ci Arafat di la ñaanal. Di sànni ay jamra di la ñaanal. Reug Reug sa doom Yàlla may ko ndam. Man leen ya bal ba tàkk na.
Tàkk.
Reug Reug waaw.
Jërëjëf Khadim, ñu ngi lay gërëm di la remercier. Internet Iba Kane TV yëpp ñu ngi lay gërëm.
Waaw Iba.
Dinañu dajawaat xam naa si yeneen waxtaan.
Waxtaan waaw.
Parce que yow tamit dañ lay remercier parce que amul site bu fi dul ñëw te doo wax ak moom. Ku fi ñëw nga ubbil ko sa bunt. Wax ko sa diggante ak Lirou Diane, jàmm ak salaam rek la.
Salaam, waaw.
Vraiment foo la kafreer amul dara. Ñu yaakaar ne affaire de méchanceté la. Non non, amul.
Déedéet.
Ñoom ñaar dañuy gisante, ñun sax fu ñu fekkeewul. Dañuy jëlee seen téléphone di waxtaan fu ñu fekkentewul. Donc loolu yëpp pour.
May naa ko fi coro, may naa ko fi coro.
Ah.
Waaw, da koy nëbb nag, da koy nëbb de.
Da koy nëbb.
Boo jàddee nii may naa ko coro.
Kon am na fi takkoo.
Lalla waaw, mi ngi fii ci.
Ah, Lalla la tudd.
Waaw, Lalla Sène.
Lalla Sène, waaw, Lalla Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Xaadim, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Ba beneen yoon, incha Allah.
Sama waay nga, sama xarit nga, taalibe Sëñ Babacar.
Dëgg la.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Defal ñu ko sa site bi, Yàlla defal lu ci lu gën a kawe si Ci barke Seydina Mohamed.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Réewum Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, jërëjëf Xaadim, merci.